Alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi muhkami tanzilihi: wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab la'allakum tattaquun. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala man ursila rahmatan lil aalamiin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibiin attahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kàttanal Yàlla yi sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci ñeenteeli yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumul qisaasu. Yàlla di ca wax ak waa tribunal yi, Yàlla di ca wax ak ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu justice, te mooy atte. Mu nekk aw melokaanam woo xam ne moom kenn dong moo ko melokaanoo man ko, ndax kii xatte fekk ma ngi laaj rek xam na lu mu xamut. Kii atte fekk mi ngi enquête am na lu mu bëgg a xam. Waaye ki mën a xatte dëgg mooy ki dul laaj kenn, waaye moom la ñuy laaj. Ki mën a xatte dëgg mooy ki dul enquête, ndax xam na li xew. Kooka nag kenn rekk la, mooy rabbul izzati wal jabarut, mi nga xam ne mooy alimul xaybi wa shahada. Su boobaa nag mbubbam mooma di melokaanoom woowa, bu la ko xabalee yow attekat bi, waay waay sagalal Yàlla ci mbubbam mii bañ koo tilimal, sagalal Yàlla ci mbubbam mii bañ koo gàkkal, sagalal Yàlla ci mbubbam mii bañ koo yàq. Bu ko tilimalee jeng, bu ko yàqee nangoo lekk nger, bu ko ayibalee far. Ñett yi atte bu mu dugg yàqu ko. Mënoo atte fekk yaa ngi far, mënoo atte fekk yaa ngi nangu nangoo lekk nger, mënoo atte fekk tamit yaa ngi jeng. Fokk nga sànni ñetti melo yu bon yooyu di yàq mbubam Yàlla mi, remplacer ko doylu, remplacer ko dëggu, remplacer ko maandu, xamale képp ñaar ñi nga xam ne ñoom ngay xatte. Nga jël xatte ba, texte ba yépp, teg ko ci ala daw il Quran wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci leer ak alquran bii di leer gu dul fay, teg ko ci leer ak sunu si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, su boobaa Yàlla dana nangu ne yow sa ngëm gi wér na, ndax wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaa'ikumul kaafiruuna am na, fa ulaa'ikumul faasiquuna am na, fa ulaa'ikumul zaalimuuna am na. Yonent bi tamit nee na xàttekat yi ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm, waaye kenn ka rek kay dem aljana. Ki xamul dossier bi bëgg koo xàtte safara la jëm. Ki maîtrise dossier bi xam ko carrément, waaye lekk nger wala kuppu wala jeng wala far tax na mu xàtte lu dul dëgg, safara la jëm. Mu nekk ca mucc daal mooy ki xam dëgg dossier bi carrément, àtte tamit li nga xam ne mooy dëgg ak lu ko ca mën a fekk, donte day ñàkk place am ba, kooka rek mooy dem ci Xattekat yi aljana, yeneen ñaar yi ñoo gën a bëri, mu ne ñoom ñëpp safara lañ jëm. Su ko defee nag, Yàlla moomu nag mooy wane ne su ngeen bëggee dund gu dal, bëgg dund gu teey, bëgg dund gu sell, maa ngi leen di ñaan, mënu leen koo amee ci lu dul na ngeen dànkaafu, ngeen siiwal ci seen tribunal yi ne ku rey dañ lay rey. Foofa sax dafa dànkaafu rek. Bu ngeen wóoree ne ku rey ñu rey ko, mu leer naññ ci société bi, wallahi kon rey jeex. Ndax waa ji bu ko wóoree péng ne bu reyee ñi rey ko, dana ñoŋel bakkanab boppam bi. Lu waay bañ bañ bëgg sa bopp, ñoŋel gi muy ñoŋel bakkanab boppam bi ci lay dëggaale ba ñoŋeexaale bakkanab moromam bi. Moo tax Imaam Sujaaj wax ne: ida alima arrajulu annahu in qatala qutila amsaka an il qatli fa kaana fi dalika xayaatun lilladi hamma bi qatlihi wa li nafsihi li annahu min ajli alqisaasi amsaka. Waaw waaw, mu ne Sujaaj nee na waaje bu ko wóoree ne bu reyee ñu rey ko, dana ngëbu bàyyi rey. Su boobaa nag dundu xam na, kon dundu xam na ñeexal ko, waaye ñeexal tamit ki nga xam ne dafa yittewoo woon ngir rey ko. Moo tax kon nag li Yàlla ne walakum fil qisaasi xayaatun, wax ju sew la, wax ju xam-xam balaaxa la, waaye ñi xam xam-xam rek, xam xel mu sell ñoo ko mën a dégg. Waaye ñi fi nekk jàng tubaab naan droit de l'homme, ñoom bañuñ ko rey nit, liñ bañ mooy rey ki rey, moom lañ bañ. Waaye ki moom ki xas dee moom seen yoon nekkatu ca. Demal seeti saahir bi nga xam ne dafa way maanaa aaya jooju, dafa ne: abligh aba malikin hanni mughalqalatan wa fil itaabi xayaatun bayna aqwaami. Mu ne waaye jotalal ma Aba Malik jëlee ci man, mu jokkale ba ci ma ba fu mën a xegg, ne leen yedd ji ci la suñ dundu nekk. Ku def lu defuwut ñu yedd la, su boobaa ñëpp danañ dem ba bàyyi lu def lu defuwut, ñëpp xam ci jàmm. Waaye nit ki bu ko xóoree ne bu reyee dara du ko ca fekk, kon xamatul kenn ku bakkanam am sécurité. Yow mi nekk borom kër gi amatuloo sécurité, sa doom yi amatuñ sécurité, say soxna amatuñ sécurité, say mbokk amatuñ sécurité. Ndax ñiy rey tey te dara du leen ca fekk, 2 ati kaso, ñeent ñi génnee la. Moo tax rey gi bari, wallaahi, moo tax kenn amatul sécurité. Ñiy fekk nit ca àll bu lëndëm bële, mu yore gétt nagam, yore koppar fooram, ay woyu ñëw maskawu fekk ko fa, dóor ko fetal. Kenn ku ne taxaw ci koñ, ku ñëw bëgg a wallu si dóor la fetal, rey nit ñi ngir alal yóbbu ko. Ñiy taxaw di agressé ci kaw yoon wi, ñii taxaw di agressé ci ay camion yu yàqu yi, ñii di agressé ci làmp yu lëndëm yi, xam ne buñ leen jàppee tamit kenn du leen rey. Loolu rek a tax. Waaye billaahi bu leen wóoroon ne buñ leen di jàpp di leen rey, loola jeex tàkk. Te Yàlla kan reyagut kenn, dafa dànkaafu rek. Ci biir dànkaafu ki bu ko ñëpp d'accord rek, rey jeex. Moo tax gis nga aaya ji, aaya ji li muy gàtt gàtt wane na xikmatul qisaas, waaye wane ko tamit bi uslubin laa yusaama wa ibaratun laa tuxaakaa. Moo tax wér na ci alquran ñu ne aaya ji moo ëpp balaaxa ci mbooleem aaya alquran yépp, aaya ji moo ci ëpp balaaxa. Walakum fil qisaasi xayaatun, ndaw aaya ji fasax, loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Déglul ma wax la nag sew sewi balaaxa yi ci nekk. Aaya ji dafa jël safaanam mu làmboo safaanam. Wa min daqaiqi albalaagati fiha an jacala fiha didda mutadamminan li diddihi. Dafa def safaan mu làmboo safaanam. Safaan ba mooy dund. Dund bi la bëgg a wax. Safaanab dund mooy dee. Fa bëgg a wax ne ci rey ci ngeen di dundee. Loolu xam nga ne xel rek moo ko mën a jëli. Wa huwa alxayaatu al fil imaatati, alxayaatu fil imaatati. Dund piir mënu leen koo am lu dul ngeen reyee. Waaye ñu ne waaw, reyee fu ñu see mën a jëlee dund, ndax kooka rey nañ ko kay, fu muy dundee? Fekk na mun a reyee sax du far xam. Wallaahi bu ngeen dànkaafoo nit ñi ne leen ku rey ñu rey la, moom dana dund, dundal ki bëggoon a rey, ngeen xam jàmm. Moo tax kon an jaala fiha didda mutadamminan li diddihi wa huwa alxayaatu fi l imaatati allati hiya alqisaasu. Mu jeex. Waaye tamit xoolal baatab qisaas, da koo maarifaal.
Jël baatab xayaatu nakiraal ko pour xamal ne nekk na ci xeet, nekk na ci xeetu maanaam dund, nekk na ci xeetu dund aw xeet ci dund goo xam ne gu màgg a màgg la. Ndax wa arrafa al qisaasa wa nakkara al xayaata lil ishaari bi anna fi haadha al jins nawan min al xayaati aziman laa yabluquhu al wasfu. Billaahi, Yàlla rek a Yàlla. Jël baatab qisaas ne wa fil walakum fil qisaasi maarifa la, waaye nag mu ne xayaatun, xayaat mu nakkiral ko pour xamle ne nekk na ci maanaam xeetu ku rey ngeen rey ko, nekk na ci xeetu dund goo xam ne gudul jeexati la te goo xam ne kenn mënu koo melal. Dellul ca tafsiru Ulusiyu ci téere bu ñu tuddee Ruuxul Maani, wax na ci aaya ji wax joo xam ne nekk na ci gaayatan fil ibdaa wal jamaal. Wax na ne walakum fil qisaasi xayaatun, ne kutiba alaykumul qisaas. Foofu dëgëral, dafa bëgg a dëgëral bakkan alal inqiyaadi li xukmil qisaas. Dafa jublu ci wax ji kutiba alaykumul qisaas, dafay dalal sa bakkan pour mu mën a xommatu jëm ci mën a appliquer xatteeb Yàlla bi, ndax xam na ne bakkan dafa tiis ci bakkan lool, maanaam muy rey moromam bakkanam. Waaye fekk na dafa gàttal wax ja ci loolu, te fekk lim fi fekkoon ñu ko daan wax mooy al qatlu anfa min al qatli. Loolu la doon yaaraab yëpp di wax, jàpp ne wax ju fasaa la, waaye fekk juñ wax ji moo ko gën a fasaa, ndax boo jëlee walakum fil qisaasi xayaatun moo ko gën a néewi xaraf. Boo ko jëlee xaraf yi ca tudd yëpp 10 rek la. Su fekkee xalamuñ tanwin nga muy xaraf, fekkee xalamuloo tanwin nga muy xayaatun jóge def ko muy xaraf ala xiddatin, su boobaa nag boo ko ca boolee day nekk 14 xaraf lay doon. Kon moo gën a néewi xaraf bu njëkk ba. Bu njëkk ba walakum fil qisaasi xayaatun moo gën a néewi xaraf alqatlu anfa min alqatli. Ñaareel ba maanaam itraat ba ca nekk is fi kulli qisaasin xayaatun, maanaam nekk na ci bépp ak fayu dund. Loolu rekk la, mun leen a dund mukk ñu loolu da ngeen tëral ak fayu. Waaye loolu nag wax jooju nekku ci walay sax kullu qatlin anfa lil qatli, duhul ne ray gu ne moo gën a dàq ak ray, waaye ray goo xam ne dafa tegu ci ak tooñaange. Boobaa ña nga tooñoon fayuxaat rayaat, ñeengeel fayuxaat, ñee fayuxaat, kañ lay ray gay jeex? Kon wax ji moo gën a nekk, moo gën a nekk. Waaye su fekkee ne nag bala ngeen a rey bakkan bi dafa koo xóore dafa rey, ngeen door koo lam def nii ngeen def ko ko, rey jeex, mu jeex. Ku ko gisut ne lii ah su ma reyee liñ def kii lañ may def, man de kon dootuma reyati kenn ndax ma mën a dund. Wax jooju kon moo gën a xiyaasahu, moo gën a jub, ndax kat fii kulli qisaasin xayaatun, waaye walaysa kullu qatlin anfa lil qatli. Fa inna al qatla zulman adaa lil qatli. Rey buñ teg ci tooñaange kay dafay woote ak rey rek bu dul jeexati. Ñetteel bi, tanwiin gi Yàlla tanwiin xayaatun, tanwiin la goo xam ne tanwiinu maanaam nawiya la ak tanwiinu taazim la ngir ak màggal. Loolu xamut ca alqatlu anfa min alqatli. Waaye tamit xoolal ma tibaax bi ci nekk ci balaaxa, ndax tibaax bi mooy baynal xisaas ak xayaat dañoo dëppoo. Boo ne xisaas xayaat, ndax xisaas bi mooy xatlu la jël ak la def ak muqaabala la fi remplacé. Mais nag la diggante nag xatlu ak xayaat ñoo def tibaax ñoom ñaar. Kon nag ndax xisaas bi dafa nekk loo xamee ne ni tafwitul xayaat la, fa huwa muqaabiluha. Waaye juróomeel ba tamit naqsu ala ma huwa al matlub bi zaati, mooy yaxal gi nga xam ne dafa nekk lu ñuy sàkku ca jëmm ja. Ani li mu bëgg a wax alxayaatu fa in nafal qatla innama yatlubu laha laa li zaatihi. Wallahi su fekkee ne rey dafa nekk lu dàq lu ñuy sàkku la ca moom, waaye du lu ñuy sàkku ca jëmm ja. Waaye nag boo indee ne wala comme fi qisaasi xayaatun, ca jëmm ja lañ koy sàkkoo. Juróom benneel ba garaaba gi ci ne tumuranke gi ci Yàlla def gim def min haytu jaala shay'a fiihi xaasilan fi diddihi, jël mbir ma def ko muy safaanam. Wa min jihatin fi lmasruuf ida hawaahu zarfu saanahu an tafarruqi.
Waaye ndab kay su fekkee lam def nga ca sotti, dootul teqalikooti. Kon nag fa kaana al qisaasu fii ma nahnu fiihi yaxmil xayaat min al afaat. Qisaas gi kat dafa nekk loo xam ne ci ñun dafa ñuy xaaral dund gi ci bépp gàkk-gàkk. Waaye juróom-benneel ba, juróom-ñaareel ba, alxuluwu min a takraar wala kum fil qisaasi xayaatun, xamul maanaam takraar, te alqatlu anfa min alqatli am na takraar. Boole ko tamit wala kum fil qisaasi xayaatun moo gën a neex a tudd ci alqatlu anfa min alqatli. Kon uzubatu lafsi wa salalatuhu xaytu lam yakun fihi maa fi qawlihim min tawaali al asbaab, amu ci alxafifati is laysa fi qawlihim min tawaali al asbaab alxafifa is laysa fi qawlihim xarfaani mutaharrikataani mutaharrikaani, amu ci xala tawaali illa fi mawdiin waxid. Wala shakka annahu nag yanqusu min salalati lafsi wa jaryaanihi ala lisaan. Boo jëlee alqatlu anfa min alqatli toftaleeg xarakaat ya ca nekk xamul ci walakum fil qisaasi xayaatun, moo ko gën a neex a tudd 100,000 yoon ci diggante sukkoon ak xaraka, jigéen sukkoon ak xaraka. Li mucc gi am ci toftaleeg wax ji amul ko ca bële. Waaye tamit nag adamul ixtiyaaj ila al xaytiyati wa qawlihim yaxtaaju ilayha, loolu xamu ci. Ñàkk a xaajowoo ci ni melokaanoo boo xam ne dafa xam ci alqatlu anfa min alqatli amu ci wala comme fil qisaasi xayaatun. Waaye xaasir ba nag mooy maxrifa gi maxrifaalal qisaas, def ko laamu jinsiya, muy tegtale dëggi dëggi bi la xatte li mu làmboo ala kulli xaal ci dóore, ci jam, ci rey. Ndax bu ne qisaas rek xeet yu bari la dugal. Qisaas bi mooy ku fukk bët ngeen fukk bët dugg na ca, ku dagg loxo ngeen dagg loxo, ku damm baaraam ngeen damm baaraamam. Lim dugal dafa bëri, duhut rek. Waaye benn xatlu rek nga wax, alxatlu anfa min alxatli, mais andi ko dagg nopp, andi ko dagg bakkan, andi ko damm baaraam, andi ko damm tànk. Kon bii moo gën a matale ci fukkeel ba, tabaarakallaahu, ak sa fukkeel ba. Boo jëlee fukkeel ba ak benn nag, xuluwuhu min afala tafdil ba nekk ci muy ab anfa boo xam ne dafay def dafee ana fi tarki nafyan lil qatli aydan. Fii nag boo ko seetee lépp xamul benn afala tafdil xamu ci. Walakum fil qisaasi xayaatun, fee nga ne alqatlu anfa min alqatli. Kon su boobaa indi nga lu gën a loo dàq lu gën a kawe, kon bàyyi nga leneen lu nekk ci suufam la nga dàq, moo gën a dàq. Kon xam na luñ dàqut. Moo tax min afala al muhim anna fi tarki nafyan lil qatli aydan. Waaye saani xasara istimaaluhu ala ma yasihu lil qitaal, làmboo gim làmboo ci loo xam ne dana xéwén ci rey, wa huwa al xayaat, bi xilaafi qawlihim fa innahu yastamilu ala nafi ca dàq ga. Kon nag loolu duñ benn. Waaye fukkeel ba ak ñett, xuluwuhu amma yuhimuhu zahiru qawlihim min kawni shay'i sababan lintifaa'i nafsihi, mbir moo xam ne da loolu amu ci, maanaam wéetam ci lépp loo xam ne saahiru seen wax ja dana ko def def la ci nekk ak mbir ma di sabab ci dàq ak jëmmi yëf ja, te loolu nag muhaalun ila xayri zalika. Dëgg-dëgg daal fa subhaana man alat kalimatuhu wa baharat ayatuhu, te kooka du kenn lu dul rabbul izzati wal jabaroot. Kon gis nga walakum fil qisaasi xayaatun ni mu fasaaxee, li mu làmboo ci balaaxa tabaarakallaahu ak fasaaxa, ak li mu làmboo tabaarakallaahu ci ay maani, lii lépp boo demee ca tafsiru Ulusiyu di ruuxul maani moo la ko ca seggal, wax ca wax joo xam ne ju rëy rëy la. Kon nag Yàlla rek a Yàlla. Suñ bëggee xam jàmm daal, dañuy jël xatteeb Yàlla yi di ko appliquer. Waaye feek ñi ngi fi bàyyi xatteeb Yàlla bi di sukkandiku ci suñu xatte yoo xam ne ñoo ko teg ci suñ xel, ba yowmal xiyaam duñ dem. Dañuy mel ni kuy wër garab rek, doxa dox ba bëgg a dee te déplacé woo fi nga nekk. Mënuñoo xëpp yërmande Yàlla. Yàlla mi bind, wërsëgal, téye bakkan, moo koy boyal, moo koy rey, mënuñ koo xëpp yërmande. Lu mu wax xatte ko, suñ yërmande ak suñ jàmm dong moo ca ne. Mënuñoo xëpp xéene Yàlla ci jaamam yi. Yàlla xéene ji mu xam ci jaamam yi, mbindee fa mënu koo xam. Kon ay droit de l'homme ak xatte yi ñu indil ñu yëpp, nañ ko sànni te jël xatteel Yàlla bi. Mooy bi jub, moo ñu mën a may jàmm àdduna, moo ñu mën a may jàmm àllaaxira.
Rawatina kim jaarale xatta bi mu am ci ñun yërmande joo xam ne kenn xamu ko, ba mu wax ko ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, muy sayyiduna Muhammad. Kon xoolal rek li fi alquran fekkoon njëkk loolu. Benn boppam gëléem rek ñi rayee cee rayante rayante lu ëpp junniy nit. Benn gëléem ay téeméeri junniy nit dee ca. Xeex bi fi yonent bi fekkoon diggante Aws ak Xasraj, ñoo bokk benn maam, Xaylatu mooy seen maam, waaye terewul xeex nañ lu ëpp 100 at. Ba mu mujj benn ngoon mu jubale leen, sànni seen ñaari tur ya, tuddee leen ansaarul diini. Lépp bu xeew leen ci ron buum ak lislaam gu am yërmande gu matale gile rek. Kon nag alquran a ngoog, buñ bëggee xam jàmm daal, wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Buñ ko defee rek xam jàmm. Su ko defee nag, bu ko defee nag kon attayaa ngoog, nañ ci bàyyi xel. Kon nag Yàlla ngoog, nañ jël xatteem yi, buñ ko defee xam jàmm. Su ko defee waaye feek ñi ngi bàyyi xatteem Yàlla bi duñu am jàmm. Wallahi tekkiwut ne innahu laysa al intiqaam wa laysa wara al ahqaat, innama huwa ajallu min zalika wa a'la. Innahu lil xayaati wa fi sabili al xayaati, bal huwa zaatuhu xayaatun. Wallahi Yàlla tegut ñu ne ku rey rey leen ko jublu ca ak fayu ak mbugal ñu, deful ko ngir ak soxor. Yàlla màgg na kawe walis ak soxor. Wallahi dafa ñoo yéene dundu, yéene ñu sécurité, yéene ñu teraanga, yéene ñu ak dal, ba kenn ku ne loo xamati xam ne ñoŋewu na, sa bakkan bi ñoŋewu. Ndax lislaam lu ko tax a ñëw yépp mooy sàmmal ñu juróomi yëf yi. Su ko defee kon fexe ba sàmmal la sa bakkan bi ba tax mu xaraamal rey nit, sàmmal la sa xel mi tax mu xaraamal naan sàngara, sàmmal la sa alal ji ba tax mu xaraamal sàcc, sàmmal la sa der bi ba tax mu xaraamal xaste, sàmmal la sa askan wi ba tax mu xaraamal njaalo. Kon xamul dara lum cay def lu dul suñu jàmm, suñu teraanga, suñu xéewal. Bu ñu xoolee ci géttenu rëbboo, danañ fekk Yàlla rek dafa ko yoonal ngir ak maanaam sàmm sécurité ci population bi, sàmm sécurité bu mat sëkk tamit ci mujtama bi. Ñëpp xam jàmm, foo nekk sa xel mi dal. Moo tax mu ne rëbbookat yi bu ngeen leen jàppee nañ leen rey. Ne lasina yuhaaribuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaad an yuqattalu aw yusallabu. Xatte booba danañ ca ñëw. Loolu nag lam ci jublu yépp bëgg pénc mi am sécurité, am dal ci alal yi, ci njaboot gi, ci bakkan yi, ci lépp. Waaye boo gisee li tax mu indi tamit gëteen ci sàcc, dara taxut lu dul bëgg ñoo xaaral suñu alal yi, ba nit ku ne lu mu am mu yëg ne moo ko moom. Waaye léegi toll nañ foo xam ne li nga moom moomatoo ko, mën nañ la fa fekk rey la, jël sa alal ja. Ndax nit ki bu ko xóoree ne bu lekk, bu sàccee ñu dagg loxoom, ndax loxo ba jabet na, te buñ ko bàyyee mu wàll ji jëmm ja ba wàllaale société ba, kon nañ likkite cër ba rek mu am jàmm, société bi am jàmm. Ba tax ba mu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Boo gisee tamit Yàlla li tax mu teg gësën ci ak njaalo, jubluwut ci lu dul sàmmal ñu askan yi, waaye sàmmal ñu tamit der yi, mu wattul ñu ko. Ba tax ba mu naan azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda, loolu rekk la. Kon nag boo demee ba yëg na géttéen yi xikmatuhu la albaaliga, ala kulli haal, da nga yëg ne daal la lam ëmb lépp suñu njariñ la, waaye xamul lenn lu ca nekk lu ñuy lor. Su boobaa nag nga mën a sukkandiku ci alquran di ko dund. Te alquran waxoon naa la ko, ku ko wan gannaaw sa àdduna bi ñax nëx, sa àllaaxira bi ñagas. Waaye fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Suratu Taaha, aaya 123 ba ci 124. Dëgg-dëgg saa'ir bi waxam ji Fokk ma dugal ko ci wax ju xam am solo la. Benn saa dafa wax ne: alxaqu anta wa anta israaqul huda wala kal kitaabul xaalidu safahaati. Wallahi dëgg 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 daal mooy yow. Yow mii yaay kiy jollil njub. Sa téere bi la, yow yonantu bi, mooy li nga xam ne moo biil ay safahaatam lañ fiy biil ba péncam Yàlla. Wallahi man yaqsidu dunya, man yaqsidu dunya bi xayri hadika yalqaha tiihan min al ahwali wa xullumaati. Képp ku jublu àdduna te jaareewut ko ci sa njub gile, dana dajeeg ngëlmande, dajeeg ay lëndëm yoo xam ne du ca génnati ba yowmal qiyaam. Walaw sarraqa al qawmu alkibaaru wa garrabu fa ilayka hatman muntaha al xatawaati. Wallahi ñu jublu woon penku ca nit ñi, buñ jublu woon penku, ñu màgg ña ak ña jublu xarfu yépp, wallahi yow mii ci lu war far force yaay daytalu waayu jéego yi. Buñ mujjeewut ci yow wala ñu njëkkee ci yow rek, seen lépp yàqu. Dallat ulumuhum raxma nubuxihim wa taarradu li mahaliki xataraati. Mu ne ñoom de sànku nañ ànd ak seen ak ñor ga ak seen xam-xam bu foor ba. Xam xam-xam ba pare sànku nag moo gën a métti. Moo tax gaarlu nañ ak ay alkande yoo xam ne yu dansé la te mënuñ caa génn. Kon buñ bëggee am jàmm, nañ bokk sukkandiku ci xàtteeb Yàlla bi le. Buñ ko defee rek am jàmm. Kon nag aaya ji tënk ko daal mooy: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dogal naa ci yéen na ngeen attewoo ak fayu bu toll ni niñ leen tooñee. Ku dagg loxob jàmbur, dagg leen loxoom. Ku fuq bëtab jàmbur, fuq leen loxoom, wa fuq leen bëtam. Ku xaañ nit, xaañ leen ko. Ku gaañ, gaañ leen ko. Ku faatal bakkan, faat leen bakkanam ba. Bu ko xóoree dànkaafu yooyu moo ne ci pénc mi, ñëpp xam jàmm. Sunna nag ñëw, yi nangu na, yi nangu fayu ak yi nangu fayu yëpp danañ ci yegg siwaat. Su ko defee ngeen yëg ne ak musaawaat ak tolloo moo fi nekk. Bu loolu xamee rek danañ dàq ak tooñaange bu dox ci seen diggante. Bu leen rayeti benn gor ci sababu ne fa rey ay gor. Waaye bu njëkk ba arab yi dañaan fekk ku rey kenn nit, ñu dem rey 100 nit wattee ko. Ko waxoon naa la ko su moom nu hindin basara niiraanu yëfi caaxaanam yooya. Bu leen rayeti jaam ki ne dafa rey gor. Maanaam bu leen rayeti gor kon dafa rey jaam, jaam bu reyee gor dañ koy rey. Waaye yéen nag bu leen fekk gor bi rey jaam bi, bakkan yeexi muñu valeur, ngeen di rey gor ba. Waaye jigéen bu reyee góor te muy gor dañ koy rey, bu jigéen reyee tamit dañ koy rey, bu ko góor reyee dañ koy rey. Kon dee leen rey kenn ci kenn, waaye bu leen rey mbooloo ci kenn. Waaye nag mbooloo su fekkee dañoo bokk kompaloo rey kenn nit, ñoom mbooloo ma yëpp la ñuy boole rey ko. Loolu la Abu Hanifa gëm, loolu la imaamu Malik gëm. Ndax su fekkoon ne mbooloo buñ kompaloo rey nit, kenn du ko rey, kon kay mbooloo dañ fi nekk di agressé nit ñi rek, di leen rey, rey ga kenn xamut fu mu jëmati. Moo tax kon la gën a wér mooy dañuy rey mbooloo ci kenn. Loolu mooy mazhabul jumhur, loolu lañ gëm. Aymatul arbaa yëpp loolu lañ gëm, ne anal jamaata yuqtaluuna bil waahidi. Loolu tamit seeni tegtal lu leer la. Bokk na ca Omar radiyallahu anhu moo wax ne, moom moo ne qatala an, maanaam maa ruwiya anna Omar qatala sab'atan fi xulaamin qutila bi Sanaa. Sanaa wu Yaman dafa amoon benn xale buñ fa rey, bañ ko gëstoo juróom-ñaari nit a ko rey. Omar rey ñëpp. Lu mu ca teg dafa ne: wallahi walaw tamaala'a alayhi ahlu Sanaa la qataltuhum, la qataltuhum. Waa Sanaa wu Yaman yëpp buñ kompaloon rey kenn kii, ñoom ñëpp laay bokk rey. Kon mbooloo bu ñu bokkee di wa rey suñ ndàngam, di wa xas suñ baay, di wa saaga suñ baay, kenn ku ne wuti sémbañ fekk ko fa rey ko, ñii taxaw, ñii sot ca, ñoom ñëpp la ñuy bokk rey leen. Ibnu Kasir loolu la wax, mu ne loolu amuñ ci wuutee ci jamonoy saxaaba yi, mujj na nekk sax masalatu ijmaaiya, loolu la ñëpp dëppoo. Ñi tegtaloo xadis bi yonentu bi ne: law anna ahla samaai wa ahla al ardi ishtaraku fi dami muminin la akabahumullahu fi nnaari. Xadis la bopp Tirmisi moo ko solo, mbokk ci xadis Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne waa asamaan ak waa suuf yëpp Buñ bokkaale woon ci dereeti benn jullit, ñoom ñëpp Yàlla këpp leen ci safara. Kon foofa kay comme nag mbugalam àllaaxira la leen ko Yàlla boole, kon far force la gën a xoyof fi mu dañ leen di boole mbugalam àdduna mii nag. Kon nag fa iza ishtarakuu fi l-uquubati al uxrawiyati fa innahum yustarakuna wa fa innahum yastarikuna maanaam fi l-uquubati ad-dunyawiyati aydan. Kenn mënu ci dara, dañuy bokkaale, dañ leen koy boole tamit, wala nga ne yustarakuna def na boole leen ba tey fi l-uquubati ad-dunyawiyati mu jeex. Te saariix bi di yonantu bi li mu jàngale dafa ne walakum fil qisaasi xayaatun. Kon nag mbooloo buñ xamoon ne ñoom buñ reyee kenn ci dimbalante kenn du leen rey, xisaas amul foofa. Kon kay dañuy sotlante rek, mbooloo di agressé di rey nit ñi, te kon rey gi kenn xamul fu mu yem. Moo tax law alima annaasu anna al jamaata laa tuqtalu bil waahidi la taawana al a'daa ala qatli a'daayihim summa lam yuqtalu fa tadiicu dimaau nnaas. Bu ko defee wa yantasiru al baxyu wal fasaadu fil ardi, kenn du xam fa muy jëmati. Kon mbooloo bu bokkee rey nit, donte kenn la ñu kompaloo, ñoom ñëpp la ñuy rey. Bàyyi ji bu reyee doomam, reyab tayet bu ñaaw, taxaw ñàdd ko, dañ koy rey. Loolu la imaamu Malik gëm. Waaye su fekkee ne nag rey bu dul loola la, kenn du ko ca rey, waaye danañ xiisal diye ji ni ko Risaala indee, Xalil indee ko ko, tabaarakallaahu ak Tuxfa. Boo demee da nga ci fekk diye ji nañ koy xiisalee ci gëlëm ya. Kon nag xam naa boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla, yaa ayyuha yooyu nga xam ne mooy ñeenteel bi jeex na, alhamdulilah. Boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow ci juróomeelu yaa ayyuha ji. Koor lay wax nag, muy yaa ayyuha lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquuna. Mooy nekk suratu Baqara aaya 183 ba ci aaya 186. Yaa ayyuha ju gudd la, dana nekk maanaam ñetti aaya, waaye nag aaya yi dañoo guddante. Waaye nag suba ci waxtu wi lay doon, mooy nekk suñ bopp darsu. Ma wax la koor ak ñaata yoon la ko Yàlla tudd ci Alquran, koor ak xeet yu jiitu yi dañ ko daan xooree, waaye tamit koor ak kañ lañ ko farataal ci xeetu yonantu bi, koor ak ay njëriñ yu rëy yi mu ëmb. Waaye suba ci waxtu wi la insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.